Li tax ñu ne massacre boobu c'est à caractère raciste, maanaam boddi konte la ci xaw xeet. Allemand yi dañoo ber tubaab yi xonq yi, daal di ber suñu maam yi ñuul yi. Bu ñu leen beree, ñu yóbbu tubaab yi prisonnier, suñu maam yi ñun ñu rey leen, jaarale char de combat yi seen kaw. Ba pare ni population ba bu liñ leen suul. Def nañ fa 3 fan, population bi daal di jéngu na, daal ne bu yóbboo ngeen def lu leen neex, mais ñii dañ leen di suul. Loolu moo indi li ñuy wax le tata de Chasselay. Kon nag caaro yi dañu xam, mais am na yeneen yu garaaw yoo xamante ni am na ci première ak deuxième guerre mondiale, di daal événement yu metti yoo xam ni def nañ ko suñu maam yi fa demoon, te dañ demoon rek ñoom pour jàppale leen, waaye gis nga li nga xamante ni noonu lañ leen fayee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bii di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie, xam-xamam màcc ci économie du développement et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bëri ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bëri ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi may topp ci chaîne YouTube bi, chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam. Seen xarit Mourtala Mbaye moo dellu siwaat yéen, moo dellu siwaat tey, fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen thème. Comme ni ma leen di wax rek, dama koy fàttali toujours na fàttali baax na. Ku comprendre woon nga comprendre, koo xam ni comprendre woon nga, nga gën a comprendre. Moo tax may fàttali fu ma toll. Kon nag, comme ni ñu ko waxee woon, chaîne YouTube bi ubbiwuñ ko ludul di ci wax lu nga xamante ni day amal njëriñ suñu askan Sénégal, di amal njëriñ Afrique, di amal njëriñ tam bépp doomu aadama ak foo mën nekk ci àdduna bi. Ñu fas yéene nag suñuy thème, comme ni ñu ko waxee rek, mu doon thème yu nga xamante ni day laal ci li ñuy wax histoire, maanaam démb, wala mu nekk ci économie, maanaam koom-koom, wala mu nekk ci géopolitique, wala mu nekk ci géostratégie. Yenn saa itam mën nañu wax waxu politique, yenn saa itam mën nañ jël thème bu nga xamante ni li ñuy wax actualité, boo xam ni dafa soxal doomu aadama yi fii ci Sénégal. Waaye lu mu ci mënti doon daal, lu ñuy waxtaane lépp, dañu fas yéene mu nekk lu nga xamante ni day amal njëriñ askanu Sénégal ak askanu Afrique. Kon nag tey bi ñu bëgg a indi dafa nekk thème d'actualité bu nga xamante ni dafa laal ci démb, ci histoire. Maanaam tey ñu fas yéene waxtaane taxawaayu suñu maam yi ci guerre yi nga xamante ni ci la leen France embarqué, te du woon seen guerre, normalement seen yoon nekku ci, muy première guerre mondiale, di deuxième guerre mondiale, di guerre d'Indochine. Lu tax ñu bëgg ko waxtaane? Parce que comme ni may wax toujours rek, histoire dafa baax. Am na ñoo xam ni tey booy wax dañuy nekk di xalaat naan waaw, li ñuy wax nii, li passé na, esclavage passé na bu yàgg, colonisation passé na bu yàgg. Waaye xëy na ñoom dafa am lu leen des a leer rek, mooy commémoration dafa am njëriñ, parce que ñoom dëkk yooyu nga xamante ni moom la ñuy wax, dëkk yooyu nga xam ne ñoom lañ naan ñoom ñoo ñu def jëf jooju, ñoom li ñuy commémorer kenn xamu ko. Li ko waral mooy ñoom dañu xam lan mooy njëriñu commémoration. Dëkk bu ñuy wax France, nga xam ni maanaam yu ci bëri ci ñun moom lañ Yàlla booleeloon, donc yu ci bëri suñ diggante la ak moom. France dana commémorer 26 faits historiques, 26 événements ci at mi yoo xam ne France daf koy commémorer, te bokkul ak nag, kooku mooy au niveau national, bokkul ak nag yi nga xamante commémoration yi am au niveau régional wala au niveau départemental wala même au niveau vraiment de la petite petite entité géographique. Kon nag commémoration, xëy na ñun ñoo xamul lan mooy njëriñ bi, mais ñoom xam nañu lan mooy njëriñ, parce que waxuñu ko pour jël paaka di dugal ci góom di tourner, comme ni ñuy wax ci tubaab, remuer le couteau dans la plaie, déedéet. Waaye lu ci bëri bu dellu rafet la dañ koy wax, su ko defee mu nekk exemple ñu ciy inspiré wu, ku nekk bëgg a def lu raw loolu, te loolu day nekk njëriñu askan bi. Su dee lu ñaaw la tamit, ku nekk ñaawlu ko, daan ne plus jamais ça.
Comme ni ko tubaab di waxee, li daal nañu fexe ba bu mu amati ci àdduna. Loolu mooy bokk na ci li nga xamante ni mooy njëriñu commémoration bo bu weesoo li ñuy wax le devoir de mémoire, parce que ñi nga xam ne dundoon nañ ko tamit ñu leen di fàttaliku, loolu dafa am solo. Kon nag moo tax tey ñu bëgg a wane ni Afrique ni nga xamante ni noonu la taxawee ci ñaari guerre mondiale yi nga xamante ni moo am ak guerre d'Indochine ak la nga xamante ni moom la leen tubaab yi fayee. Li tax nag ñu jël thème boobu, maa ngi wax sànq ni thème d'actualité la, ndaxte am na événement yoo xam ne célébré nañ ko semaine bi, semaine ay bés yee ñu génn, muy le massacre de Thiaroye 44. Donc événement boobu lañ saisir, profité ci pour wane ni kat suñu maam yi, maanaam fay nañu lu bari liñ tubaab di wax un lourd tribut ci si suñu digganteeg France, maanaam di défendre France. Ak tamit ba ñu defee loolu, ndax ñu jëlee nañ ci lañ ca waroon jëlee? Est-ce que ñoom fay nañ ñu? Est-ce que ñoom am nañu reconnaissance? Loolu lépp lu nga xamante ni la tey bëgg nañ ko xool, bëgg nañu ko jàngat ci vidéo bi. Kon nag première guerre mondiale moo jëkk a am. Première guerre mondiale am na nu nga xamante ni noonu la ci Afrique taxawee. Waaye nag bu ñu fàtte ni avant première guerre mondiale, gouverneur français bu ñuy wax Louis Faidherbe dafa sosoon benn corps de tirailleurs sénégalais. Mi ngi ko sosoon ci atum 1857. Maanaam bu ñu nee sénégalais nag, doon waa Sénégal rek, amoon na ay waaso yu bari, maanaam fii ci Afrique, fii surtout ci sous-région ouest africaine ak Afrique centrale, lu mel ni Sénégal, lu mel ni Côte d'Ivoire, lu mel ni Guinée, lu mel ni Mali, lu mel ni Tchad, lu mel ni Centrafrique, lu mel ni Congo. Dëkk yooyu yëpp amoon nañ ci doomu réew yooyu yoo xamante ni ña nga ca woon. Li tax may indi loolu, parce que dafa am ñoo xam ni damay dégg, xam naa peut-être xëy na ñoom seen gëstu, seen côté gëstu moo eggagul foofu. Dañuy foog ne suñu maam yooyu kat nekkoon ay tirailleurs, ñoom kat dañu dem seen coobare bopp, France jàpp leen di leen utiliser, ñuy def ay ñaawteef, commencé ko fii seen réew. Am na ñu jàpp loolu. Waaye loolu nag man ci samay gëstu, loolu sax gaa am na, waaye nag dafa am fu mu yem. Xëy na Faidherbe, tirailleurs yi mu jëkkoon recruter à partir de 1857, ñooñu moom ay lii woon. Historiens yu bari dañ ne loolu volontariat la woon, maanaam da lay neex nga dem. Kon nag ñooñu li nga xamante ni def nañ ko ci lu ñaaw, loolu nag moom lu ñu mën a lu dul ñaawlu ko, ndax corps yooyu ñoo doon dem, buñ soxloo Côte d'Ivoire dem fa, buñ soxloo Sénégal dem fa, buñ soxloo Guinée dem fa. Ab yenn saa yi sax ay Sénégalais ci nekk biir Sénégal ñu def leen yoo xam ne naka su dul noonu, ndax ku ne xam na ne Faidherbe bi muy lakk Waalo, tirailleurs yooyu la àndaloon. Ba muy lakk ñoom rek, tirailleurs yooyu la àndaloon. Ñooñu nag xëy na ñooñu moom ñoom volontariat la woon. Waaye nag à partir de la Première Guerre mondiale, nekkatul volontariat boobu, prescription la woon, maanaam c'était des conscrits. Da ngay am benn at, ñu woo la ci armée par force. 18 ans lay commencé jàpp 20 ans, soo ko matee dañ lay woo par force. Lii firndeel loolu mooy man damay waroon waxtaan ak samay papa ak samay nijaay, mais da ngay dégg ñaan atum dawal jàpp. Dawal jàpp mooy xale bu góor boo xam ne dafa mët a solu soldat, nanguwul dem, ñu dem jàpp ko yóbbu. Kon kay kooku kenn mënu ni dafa dem ci coobare boppam. Ku ne xam nañ tamit tubaab yi ci Première Guerre mondiale 1914 18 amoon nañu ay difficulté lool, ay jafeñ-jafeñ lool pour recruter, ba dem nañ sax bay dem ci sëriñ si di leen ñaan pour ñu dimbali leen, fexe ba taalibe yi joxe seeni doom ñu mën leen yóbbu quartier. Kon nag daal li ma bëgg a wax foofu daal mooy à partir du 19e siècle, du 19e siècle, soldats yooyu, wala 20e, début 20e siècle, soldats yooyu nag dem demuñu seen coobare. Kon ñi demoon Caaroy 44, ñooñu demuñu seen coobare. Ñu ci bëri dañ leen woo, waa ñii ñu forcé leen. Ñaare moo amoon, ñii dañ leen doon forcé, ñii sa at jot ñu la ñëwal, soo ñëwul tamit am na lu la ci mën a fekk. Kon nag ñooñu bu France ñëwee am lu mu jëflanteeg ñoom ba rey leen, man du ma jàpp ni c'est une affaire franco-française, déedéet, c'est une affaire franco-africaine. France def lu ñaaw ci loolu. Waaye bala ñuy egg foofu, nañu dellu si waat, comme ni ma ko waxee, ci contribution suñu maam yi ci Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale ak Indochine. Boo jàppee ci wàllu effectif, maanaam ci wàllu nit yi, maanaam mët na 600 000, 600 000 ci ay góor yoo xam ne jël nañ leen fi, yóbbu leen ci guerre yooyu. Ña fa des Première Guerre mondiale mët nañu presque 20 000. Bu dee Deuxième Guerre mondiale, mët nañu presque 25 000. Kon nag Afrique, yaakaar naa ni participé na bu baax a baax ci guerre bi. Donc ci wàllu nit, Afrique loolu la joxe. Joxe na maanaam 340 000 hommes, 93 000 yoo xamante ni Afrique du Nord la, ak 79 000 yoo xamante ni troupe africaine yi la, coloniale. Kon lépp daal, boo ko tënkee daal, dina nekk ci 512 000 hommes yoo xamante ni France jël na ko ci suñuy maam yóbbu. Ci ñooñ nag, am na ñu fa dee, am na ñu naan 5000 tirailleurs sénégalais bàyyi nañ fa seen bakkan. Kon nag Afrique, yaakaar naa ni fay na tribut bu diis, bu diis, bu diis. Donc ci wàllu nit daal, Afrique loolu la fa lu joxe na loolu ci ñetti guerre yooyu nga xamante ni lim naa ko. Te guerre yëpp nag, benn du ci suñu guerre. Ñoom ñoo nekk ay réewu tubaab yi, ay réewu tugal, comme ni ma koy waxee toujours. Ñoom seen guerre yëpp koom-koom moo koy lal, xëccoo alal. Ñu dem di guerre seen biir ba mu neex leen, ñu ñëw fekk suñu maam yi seeni tool, seen wetu ndey, seen wetu baay, ay jeunes 18 at, 20 at, jël yóbbu ci guerre boo xam ne du seen guerre, yóbbu leen foo xamante ni ñoom xamuñu foofu, yóbbu leen ci climat boo xam ne mësuñ ko gis, muy neige, di taw fu mu toll. Te loolu lañ bàyyi Afrique, maanaam ñu dépayser complètement. Ba pare bañ fa jógee nag, danañ ko gis ci après suite émission bi, ñu xool ba xam ban pay la leen France réserver, lan la leen fayee. Boo seetee tam au plan stratégique tamit, Afrique dafa participer, ndax première victoire bi nga xamante ni force alliées yi doon xeex Deuxième Guerre mondiale am nañ ko, ñu ngi ko amee ci xare bu ñuy wax la bataille d'El Alamein. El Alamein nekk ci Égypte. Loolu di wane ne kon ñoom ñëw nañu utiliser Afrique du Nord, Égypte, Tunisie, Maroc, foofu yëpp utiliser nañ ko. Ñëw nañ sax ba Dakar, parce que ku nekk dégg nañu naan Bali Ndakaaru 1940, ndax De Gaulle moo fi bëggoon ñëw, bëgg a recruter ay troupes. Gouverneur bi fi nekkoon, comme moom dafa da moom d'accordul ak De Gaulle, ka nekk France la d'accordoon, te De Gaulle d'accordul ak kooku, mu bañ. Loolu moo indi donc Bali Ndakaaru. Kon au plan stratégique, Afrique bokk nañ ci, parce que utiliser nañu territoire am. Te première victoire significative, maanaam ndam lu jëkk mu jox nag ndam loolu nag, jox tur bi moral bu rëy, mi ngi amee Afrique, mooy bi ma wax sànq, la bataille d'El Alamein. Mu opposé woon général britannique bu ñuy wax général Montgomery ak général allemand bi ñuy wax Rommel, Erwin Rommel. Mu nekkoon général bu gën a xereñ ci général allemand yi, ëppoon ci prestige. Ñëw nañ tamit Soudan kaay ba ñu jaaxee seen or ba ñu amoon, fa lañ ko làqoon. Kon nag au plan stratégique tamit, Afrique desul gannaaw. Ci wàllu koom, au plan économique tamit, kooku moom comme pendant ni ñu koy defee léegi rek, guerre ba nag dafa rawoon suñu matière première yëpp lañ jël yóbbu. Dem nañu ba ngay dégg mag ñi naan atum rafle ba, atum xiif ba. Loolu boo ko déggee, li ñuy wax effort de guerre moo ko indoon, maanaam ñun lépp lu ñu am rek dañuy jël yóbbu ca front ba, ne pour soldat yi nga xam ne ñooy xeex. Ñu dem ba nga xamante ni Afrique amatul lekk, amatul naan, amatul yére. Am na ay mag yu sax ñu naan kër gu nekk da nga gis am na ci foo xam ni egg na fa tar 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 gi, egg na foo xam ni da ngay gis ñu ne benn kër boo xam ni benn yére rek moo fay nekk, kuy dem moom ngay sol. Moom la ñuy wax atum rafle ba. Atum xiif ba tamit, am na ñoo xam ne dem nañ ba dañ daan fekk benn jànj, maanaam mooy espèce montagne yu ndaw yooyu pour waa Ndakaaru yeeg ak yooyu nga xam ne xamuñu loolu, nga daal di seet fu mu nooyee, nga daal di jël def sa ndox, daal di lekk. Loolu yëpp lu ko waral mooy xiif. Donc li ñu amoon fii yëpp, ñoom dañ ko jël. Kon nag Afrique a contribué na donc ci Deuxième Guerre mondiale, sonn lool. Waxoon naa tamit sànq affaire mode de recrutement bi, ndax dañ den volontariat la woon, maanaam suñu maam yi la doon neex, wala dañuy ñëw rek jël. Yaakaar naa dañ doon ñëw rek jël. Loolu la historien yu bëri donc wax. Départ ba volontariat la woon, waaye mujj gi nag dañuy ñëw rek jël.
Donc 1914, 1918, mën nañu wax 165 000 hommes xeex nañu. Waaw, ñu xeex nag xeex yu metti. Duñ fàtte ñu naan la bataille du chemin des Dames, la bataille des Dardanelles. Yooyu yëpp day xeex yu metti yu nga xamante ni suñu maam yi def nañ fa njàmbaar yoo xam ne ba léegi dañ koy nettali. Indochine tamit def nañ fa xeex yu metti yoo xam ne tamit ba léegi suñu maam yi dañ koy nettali. Kon nag gàcce ngaalaama, wax dëgg Yàlla, bañ fa demee tamit, défendre nañu Afrique. Défendre Afrique mooy lan? Mooy nga fexe ba bàyyi way daal ñaawoo fa, même bu dee guerre bi du woon seen guerre. Normalement seen ñoon war a ci war nekk nag, waaye bu ñu fa defoon lu ñaaw tamit, tubaab yi gën ñu yàpp, gën leen yàpp. Kon nag gàcce ngaalaama, def nañu seen li ñu waroon def. Léegi nag bi loolu wéyee, ana nan lañ leen teeroo après guerre bi? Ndax tubaab yi fay nañ leen? Déedéet, tubaab yi fayuñ leen de, ndax dañ leen woon racisme. Waaw, soldats yu ñuul yi, tubaab yi dañ leen woon racisme bu méttee métti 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 lu bëri. Te moonte day ñu bëri si ñoom dañoo gaañu, ñii seen bakkan des fa, te taxul bi ñu dellusee fay nañ leen li ñu leen waroon fay. Loolu nag mooy dem ba indi sax événement Thiaroye 44. Dinañ ci ñëw léegi balaa ñuy kii. Ci biir guerre bi tamit am na, xam nga dañuy wax Thiaroye 44, mais am na événement yoo xamante ni yu gën a grave Thiaroye 44 wala yu mel noonu yoo xam ne am na ci biir guerre bi. Yii Allemand yi ñoo ko def. Waaw, parce que guerre xam nañ ko, nga guerre parce que kii sa ennemi la, ngeen di guerre. Waaye dafa am lu nga xamante ni les lois de la guerre daf ko bañ, xel daf ko bañ, diine nangu ko, moral nangu ko, mooy boddi konte ci kaw xeet. Loolu dafa amoon ci guerre bi, ñu di ko wax racisme. Nga rey nit, reyoo ko parce que sa ennemi la, mais danga ko rey parce que africain la, parce que dafa ñuul. Allemand yi def nañ loolu. Ñu ngi ko jëkk a def en 1940 ci xeex boobu ñuy wax la bataille de la Somme. Rey nañ fa ay nit ñuul ndax ay nit ñuul lañu. Waaw, bañ jógee foofu tamit am na boddi konte yu bari yoo xamante ni soldats africains yu ñuul yooyu def nañ leen ko, te dara waralu ko lu dul seen der bu ñuul. Maanaam comme par exemple fu ñuy wax Mont-Cerne, Airaines, Droménil, Erquevilliers, Grossac, Sille-le-Guillaume et Bois d'Airaines. Yooyu yëpp nekk na ay barab yu nga xamante ni def nañ fa suñu maam yi lakk su dul noonu, te dara waralu ko lu dul seen der bu ñuul. Am na beneen tamit buñ ci yokk, moom mooy li ñuy wax le massacre de Chasselay. Ñu bari fii xamuñu ko, man dem naa ba foofu. Chasselay mi ngi nekk dans la région lyonnaise. Chaque année, chaque 11 novembre, dañ koy commémorer. Africains yi nekk foofu yëpp xam nañ ko, ñu nekk ci région lyonnaise bi. Ñaare maire Chasselay mooy organiser loolu. Chasselay lan moo fa xew? Ay tirailleurs ñoo fa nekkoon, ay xale yu ndaw. Soo fa demee sa xol day tooy. Nee nañu 188 lañ fa rey, ñii ne sax mën na am ëpp na ko. Li ci ëpp nag ay Sénégalais la. Boo fa demee ay Jóob ngay gis, ay Njaay, ay yu mel noonu. Ñoon lan lañ def bañ rey leen foofu? Parce que 1940 bi nga xamee ni par exemple maréchal Pétain signé na armistice, maanaam d'accord ni Allemagne gagné na ko, dañu ne troupe yëpp nañu déposer les armes, nañ bàyyi xeex bi, ndax maanaam maréchal Pétain déposé na les armes. Ñoom ñi ngi nekkoon booru Lyon, commune bu ñuy wax Chasselay. Ñoom nag yëguñu affaire bi. Ah, Allemand yi dal ñëw nañu, ñu xeex ak Allemand yi xeex yu metti, sonal leen, sonal leen. Allemand yi ñëw ak seeni char, ñu xeex ak ñoom, yàqal leen xeex bu yàgg. Ah, bi Allemand yi demee nag, parce que ñoo leen ëppoon doole quand même, yoroon nañ ay char, yoroon nañ ay gàndaay yu gën a xarala. Allemand yi mer ni ay nit ñu ñuul ñoo leen def lii. Li tax ñu ne massacre boobu c'est à caractère raciste, maanaam boddi konte la ci xaw xeet. Allemand yi dañoo ber tubaab yi xonq yi, daal di ber suñu maam yi ñuul yi. Bu ñu leen beree, ñu yóbbu tubaab yi prisonnier, suñu maam yi ñun ñu rey leen, jaarale char de combat yi seen kaw. Ba pare ni population ba bu liñ leen suul. Def nañ fa 3 fan, population bi daal di jéngu nag, daal ne bu yóbboo ngeen def yu leen neex, mais ñii dañ leen di suul. Loolu moo indi li ñuy wax le tata de Chasselay. Kon nag caaro yi dañu xam, mais am na yeneen yu garaaw yoo xamante ni am na ci Première ak Deuxième Guerre mondiale.
Di daal événement yu metti yoo xam ni def nañ ko suñu maam yi fa demoon, te dañ demoon rek ñoom pour jàppale leen, waaye gis nga li nga xamante ni noonu lañ leen fayee. Léegi nag ñu ñëw ci Caaroy 44 ak li nga xamante ni moo waral Caaroy 44. Ñoom ba ñu jógee foofu ci guerre ba, bi nga xamante ni foofu tamit dafa am boddi ko ci kaw xeet boo xam ni moo fa am, ndax débarquement ba mu amee le 6 juin 1944, De Gaulle xam na ne léegi ak alliés yëpp xam nañ ne léegi bañ débarqué nag, léegi xam nañu daal moom maanaam daal ndam li mënatu leen rëcc. Allemand yi moom faaw dañ leen di gagné, wala daal xanaa miracle daal bu jóge suñu borom mooy mën a tax ñu rëcc. Léegi Senghor, De Gaulle commencé def li ñuy wax le blanchiment des troupes, maanaam mu commencé nit ñu ñuul ñi ñu leen di delloo. Lu tax loolu? Am na en tout cas ñu bari ñu xalaat ne parce que bëgguloo nit ñu ñuul ñooñu dugg Paris, libérer Paris, ëllëg ak si biir ñu leen koy bàkkoo, parce que bu leen fàtte ni ñun ñu ngi woon ci colonisation, donc ñun seeni sujet lañu, maanaam teguñu ñu seeni nawle. Kon nag du rafet daal seen der daal ñu naan ñoom kat seen sujet yi ñu doon kii ñoo ñëw kat ñoo leen libéré. Léegi moo tax De Gaulle daal di commencé nag di def blanchiment des troupes. Looloo waral troupes yooyu nag ak bi ñu leen libéré, ñenn ci bëri nag ci Caaroy ay prisonniers la ñu woon. Bi ñu leen libéré, au lieu que ñu bàyyi leen foofu ñu continuer xeex, parce que soldat tubaab bi bu ñu leen libéré prison dañ leen di bàyyi ñu continuer xeex, mais ñooñu bàyyi leen ñu continuer xeex, dañ leen dugal ci ay gaal ne leen pour ñu dem Afrique. Loolu dëgg la ba nga xamante ni même ña fa nekkoon di xeex, bañ demee ba jub Paris, dañ leen ne dañ leen teg foofu, dugg ñu Paris. Moo tax ci vidéo yi rare na looy gis ay noir ci maanaam li ñuy wax la bataille de Paris, parce que bataille bi amul woon non amul woon solo noonu, maanaam la libération de Paris. Moo tax nga dégg naan De Gaulle naan Paris meurtri, Paris martyrisé, mais Paris libéré par ses enfants. Mais loolu yëpp affaire politique la woon rek, affaire diplomatie, parce que moom mi ngi doon xalaat déjà ëllëgu France, waaye suñu maam yi participé na ci lu am solo. Kon nag ñii xeex nañu ba desul lu dul maanaam ndamu ci victoire, am ndam war ko feete, nga leen yëpp jëm leen seen dëkk. Loolu déjà muy première injustice. Waaw, boo leen dem leen seen dëkk, xanaa nga teral leen. Teral kay mi ngi commencé ci li nga xamante ni amee ngeen leen ko, li nga xamante ni yéen a ngi koy fay seeni moroomu tubaab yi doon xeex, te bal yi kat xàmmewul tubaab ak nit ku ñuul. Xanaa ngeen jox leen loolu, wala bu ngeen yéen bu ngeen amoon sax ñu ngeen jox ñooñu ngeen war a gën a jox, ndax ñooñu duñu seen doomu réew, malgré que nag yéen a leen coloniser, ëpp leen doole, mais duñu seen doomu réew. Malgré buñ naan way la France mère patrie, yooyu yëpp ay verbiage rek la. Waaye lan la ñuy def? Dañu dem daal di leen jàpp, jële leen foofu. Ñu jëkk a dem ci dëkk bu ñuy wax Morlaix, ñu réclamer seen prime de captivité, parce que comme prisonnier la ñu woon de guerre, bu ñu leen libéré dafa am lu ñu leen war a jox. Ñu di leen dig, di leen dig, di leen dig ba ñu egsi ba Caaroy. Ñu leen di dig, ñoom it ñu sonn, xam ne ñi naru ñu leen fay, ñu révolté wu. Amuñu lu ñuy def lu dul ñu bett leen 6h30, ci ni ko yenn historiens yi waxe, ci nañ leen bett, daal leen faagaagal. Nombre ba ñaata la? Am na wuute yu bari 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 bari. Ñu ngi naan ay 45, ñoom ñu naan ay 45 ak 35, mais ñeneen ëpp na 300, kenn xamul ñaata la, parce que ñi ngi naan dañuy dugal ci ay fosse commune. Fosse commune mooy jàpp nit ñu bari rek daal di suul. Kon nag France boobu ñu fonk lool, ñun af Sénégalais ñu bëgg ko lool, africains yi bëgg ko lool, loolu donc la jëflante woon ak suñu maam yooyu. Kon nag loolu moo amoon Caaroy 44. Kon nag dafa baax ñu koy fàttaliku, devoir de mémoire. Lu tax xam nga ñiy wax naan foofu nag laa nar a jeexale ci vidéo bi. Ma leen di wax sama mbokk yi ngeen di bës jóolooli bi, tey soxla nañ seen commentaire lool lool lool, ndax dinañu encourager ñu continuer liggéey bi ñu def, ndax ñun kat jubluwuñ ci lenn lu dul lépp loo xam ne xam nañ ko kus néew ci lu baax, ñu séddoo ko ak askan bi. Loolu dong moo ñu tax a jóg, moo tax tamit ñuy sonn. Commémoration lu tax tamit mu baax? Am na ñoo xam ne fi ne boo ko waxee dañuy def ne waaw, yow da ngay attiser haine, da ngay tax nit ñi bañ tubaab, waaw, da ngay tax nit ñi bañante. Déedéet, du question bañante. Comme ni ma ko waxoon sànq rek, dafa war tax ñu xam ne plus jamais ça. Donc ñu jël suñuy matuwaay ba loolu dootul amati. Te Afrique dañu nekk continent bu sàggan. Foofu lay daaneel. France bii ñuy wax, ñoom ñi nga xam ñoo doon def loolu, nañ dem ñu xool hymne national France rek. Déjà dama jëlale sànq li ma waxoon, 26 commémorations dans l'année au niveau national, sans compter les commémorations régionales.
Ak yeneen yu ndaw ndawaan yi. Mais ñoom, bu jëlee seen hymne national, nga xool nan la commencé: "Au allons, enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé." Xam nga loolu guerre la. Donc ñu ne: ah, yéen doomu réew mi kat, bésu ndam ñëw na. Ñu ni ci teg: "L'étendard sanglant est levé." Étendard sanglant est levé mooy lan? Étendard, kooku déggee, mooy drapeau. Nee nañ drapeau bu tax deret yëkkati nañ ko ci kaw. Ñu ne bu tax deret boobu yëkkati nañ ci kaw, deret gi deretu kan la? Deretu waa France la. Mën naa ko continuer: "Aux armes, aux armes, citoyens", maanaam yéen citoyen, ay ca dem leen jël gànnaay, dem leen jël gànnaay. Xanaa kon ñooñu kon guerre la, guerre la. Ñu seen hymne national bi rek déjà boo ko déggee, am na sax ñu wax loolu, ñu ne la Marseillaise est un hymne très belliqueux. Mais ñoom sax ñu koy def mooy xëy na ah am na loo xamante ni dal mës na dal seen kaw te bëgguñu donc mu dalaat seen kaw. Kon ñun lu tax ñun ñu ne ñun daal lu nekk ñu bëgg ko aaye suñu bopp? Waaw, ñun daal dañuy nekk rek di wax lu rafet, di wax lu kii, lii passé na de façon, loolu du tax ñu kii. Am na ñuy dem banaan sax sooy wax yu mel noonu sax ñu ne way tel dëkk colonisé nañ ko mais développé na, di wax yi affaire victimisation la. Déedéet, du victimisation, constat la, analyse objective. Pour lan? Pour ñu sukkandiku ci lu mel ni bañ ñu dalati. Te sàggan googu moo dal africain yi ba nga xamante ni man damay tiit ci Afrique, tiital samay doom, tiital samay sët. Maanaam bu ma nee samay doom, samay sët, sama doomu africain yëpp laay wax, ñi nga xam ne mën naa leen jur ak sama sët africain yëpp laay wax. Li may leen tiitale mooy lan? Tey Afrique bu beneen continent, esclavage jaar na fi, lan moo ko war a doon? Néew doole. Colonisation jaar na fi, lan moo ko war a doon? Néew doole. Tey la Afrique gën a néew doole au 21e siècle. Tey bu beneen dëkk jógoon, tey benn dëkk bu am doole ñëw ne day coloniser Afrique, kan moo ñu mën a aar? Li nga xamante ni mooy aar réew, ñun amuñu ko. Benn arme tey moo am ci àdduna bi, ñu koy wax mu nekk benn arme de dissuasion, maanaam arme boo xam ne boo ko amee rek ñu may la jàmm. Du caagin da ngay mën ñëpp de, waaye dañuy xam ne yow mi ku la yàqal mën nga ko yàqal, te la nga koy yàqal day bari, muy arme nucléaire. 11 réew ñoo ko am tey ci àdduna bi, ñoom ñëpp kenn du leen laal, kenn du leen laal. Afrique 50 état kenn amu ko. Bëgguma tudd tur, am na benn chef d'état réew bu mag bu ne woon dañoo war a coloniser waat Afrique. Ñun dañuy ree, waaye xam nga kooku dafa ne dañu war a coloniser Afrique. Dof boobu, beneen dof dana ñëw bu am doole comme moom daal ne dañuy coloniser ji Afrique. Su boobaa kan moo ñuy aar? Moo tax commémoration yi, fàttali yi ñuy def, loolu moo tax ñu koy def pour wane ni kat àdduna day dox, te àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom. Kon nag foofu laay daanee di wax ni événement yi war na tax pays africains yi lu ñu mën def ba am arme boobu ñuy wax l'arme nucléaire. Au moins benn état am ko en Afrique, waaye benn état Afrique amu ko. Loolu de man tiital na ma. Kon nag sama mbokk yi may topp ci YouTube bi, tey li laa leen indiloon, di leen jox daje bu gàtt ci yeneen thème, di leen jaajëfal tamit ci topp bi. Jërë ngeen jëf.